Aoudu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina mawlana Muhammadin al amin. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tewut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraan. Ñu dellu si ci liñ daan ànd, muy dellu ci wàllu xeet yi nga xam ne mooy lu mel ni wàllu tabia, nit ki xam ban nature la bokk, wala sax sarax yi, yan sarax la war a saraxe, wala aussi heure ban la étoile bi di taxaw. Fan yi nag ñëwuñu ci, waaye rek ñu ngi ciy dellu si incha Allah tey bu soobee Yàlla. Suñu jugee xam naa ci kanam deuxième waxtaan bi du ñàkk dina doon ci naka la ñuy réparer julli ku yàqu. Loolu mel na ne am na solo parce que moo tax ñu bëri doon ko réclamer, amoon nañ ci benn waxtaan. Kon suñu waxtaanee ci tabia yi nii, beneen bi ci topp dinañ ñëw waxtaan ci nan la ñuy réparer julli gu yàqu incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag, tey moom tabia yi ki ñu njëkk a jël rek mooy Abdou Salaam. Moom na Abdou Salaam mi nag, tabia bi moom dafa nekk naar yu. Naar yu nag soo ko waxee mooy safara. Étoile bi nag nekk Mariix, nekk sixième position, ñi seen tabia doon safara. Bu ko defee nag moom daal xam naa mbir yi day dëgër, waaye nag baax na ci moom daal su fekkee mën na ko muy saraxe mburu wala lu mel ni fataaya wala beñe, wala sax lu mel ni ceebu jën wala ceebu yàpp, wala daal lépp luy ceeb, lépp daal loo xam ne dañ koy togg ci noonu rek, ba ci laax sax baax na mu di ko saraxe. Bu dee nag mburu yeeg mbiskit yi, bu tànnee chiffre bu ànd ak dogal Yàlla 18 wala 19 wala 45, xeetu chiffre yooyu bu ci tànn rek baax na ci kilo. Su ko mënut it, bu tànnee 7 baax na incha Allah bu soobee Yàlla. Même bu dee bool ceeb wala it, bu tànnee 7 bool baax na, bu tànnee 3 bool baax na ngir saraxe ko. Dina gën a yombal mbir yi lu bare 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 ci moom. Donc étoile am nag moom dimanche 1 heure benn yoon boobu rek lay génn, dimanche suba si bëccëg gi. Donc lundi bi nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Mardi 7 heures, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Mercredi nag moom dafay génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Jeudi 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla mi dara tewut, 3 heures. Bu ko defee vendredi nag moom mu ngi génn incha Allahu taala, bu ànd ak dogal Yàlla mi dara tewut, midi benn yoon boobu dong lay génn. Samedi nag moom mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures. Kon moo xamee ko noonu bu ànd ak dogal Yàlla. Bu ko defee nag boo jógee ci ñooñu da ngay ñëw ci Abdul Ghafuur. Abdul Ghafuur nag moom bu ànd ak dogal Yàlla tabia bi moom dafa nekk maa yu, étoile bi nag nekk mustari, moom Abdul Ghafuur moo xamee ko noonu. Waaye nag li moo tax xam moom mooy moom ndeysaan day siiw lool. Léeg-léeg nag ciwte gi ñàkk koo jëriñ dara ndax cat bu bari bi nga xamante ne daf koy amee. Waaye lu mën a xew rek daal, mbooloo moom dana ko yomb lool. Lépp lu muy yëngatu rek loo xam ne dafa laaj mbooloo dana ko yomb ba àndee ak dogal Yàlla, ndax Yàlla mooy faalun lima yurid. Waaye rek li ci moo tax xam mooy étoile bi mustari la, donc di ay bisu alxames li ci ëpp tabian bi nag ndox la. Bu ko defee nag moom jën baax na ci moom mu di ko saraxe, diwlin baax na ci moom mu di ko saraxe, guro it baax na ci moom mu di ko saraxe, pomme vert it baax na ci moom mu di ko saraxe. Yëpp bu mu ci def rek Yàlla mun na ko dimbali, defal ko sutura, jàmm, teranga. Bu ko defee li ci topp rek mooy moo xam ne jeudi moom asafula, dimanche étoile am 12 heures benn yoon boobu lay génn. Lundi day génn 9 heures, bu demee 17 heures, 16 heures lay del si, Yàlla na Yàlla jéggal. Mardi dafay génn incha Allah bu soobee Yàlla 1 heure. Mercredi nag moom 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Jeudi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Donc jeudi moom étoile am moo aaye, moo tax bu jant bi fenk matinal bi rek moom mooy daal di ñëw taxaw. Donc bu jugee ci loolu mu xam ne vendredi bi 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures. Samedi incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures incha Allah bu soobee Yàlla. Donc ñu def benn entre parenthèse, tëj buntu boobu bala ñu dugg ci leneen. Ñu wax ne xam naa incha Allahu taala mooy naka la ñuy réparer julli goo xam ne dafa yàqu. Loolu comme xëy na defoon nañ ci yu waxtaan yu bari, mais nag teewut Mel na ni am na ñu koy jot a réclamer ba léegi, comme ni ñenn ñi di réclamer waxtu wu nekk lu jëm ci wàllu asraar. Bu ko defee donc deuxième vidéo bi kon dinañ fexe ngeen am ko tey bu ànd ak dogal Yàlla, fii ak ca kanam kanam rek incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Bu ko defee bu ñu jugee ci lii ba ci kanam rek ñu ñëw ci loolu. Loolu entre parenthèse la bu ñu dugaloon ci diggante boobu, ndax mel na ni dina ci am solo, ndax julli moom lu dul moom rek mel na ni daanaka moo ko gën ci jaam bi. Kon lu moo tax xam la naka lañ koy defee te respecté ko nañ ko war respecté. Bu ñu jugee ci loolu nag kon ñu tëjaat loolu, daal di ibbiwaat buntu ba njëkkoon ibbi, te mooy dellu ci wax ku nekk sa tabian. Bu ko defee alhamdulilah, keneen ki nga xamante ne nag moom lañ ciy teg kon ci li nga xam ne moom mooy tabixa yi bu àndeek dogal Yàlla moo nekk sala. Bu ko defee sala nag moom tabixa bi moom dafa nekk hawaayu, étoile bi nag nekk zuxratu. Moom sala étoile bi zuxratu, zuxratu xëy na mooy Vénus. Bu ko defee nag moom dafa nekk quatrième position, ñi seen tabixa nekk ngelaw. Bu ko defee nag moom daal baax na ci moom mu xam ne xëy na mën naa am jàpp ko mystiquement du yomb, waaye nag moom toog benn place daal jigu ko. Su fekkee bëgg naa mos dara daal faaw muy déplacement, te lu mel ni commerce ak yooyu bu ko doon yëngatu, yaakaar naa mën naa gën a neex ci moom, mën naa gën a yomb bu àndee ak Yàlla mi dara tawut, incha Allah, bu àndee ak dogal Yàlla. Bu ko defee rek étoile am boobu dimanche wala boog daa mel ni waxuma sarax yi de, sarax yi moom jënd picc bàyyi ko mu naaw baax na, wala xeetu pitax yooyu, wala sax jënd ginaar saraxe ko baax na, waaye it tàndarma it ba tey baax na ci moom, kaamilu alxuraan wala sijaada yooyu yëpp bu mu ci saraxe baax na. Waaye nag étoile bi moom mu xam ne vendredi, dimanche day génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Mardi mu ngi génn incha Allah 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Mercredi 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures. Mardi lay génn, mardi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 16 heures. Mercredi 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Donc jeudi 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Vendredi nag moom 7 heures lay génn comme maaye, bu demee dafay dellu si 14 heures. Samedi bu ànd ak dogal Yàlla 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures. Donc kon mën nañu yem fii. Xam naa dafa tombeek ñu nekkoon daara ja enregistré ko foofu, waaye daal mën nañu yem fii di ñaan Yàlla dogal def jàmm ak salaam daal ci barke alxuraanu karim. Bu ko defee rek ku nekk man ci jariñu lu ci ku nekk xamul rek, bu incha Allahu taala dinañ ci dellu si waat ngir mën ko leeral bu baax a baax bu ànd ak dogal Yàlla. Kon ci kanam rek bu ko defee ñu daal di indi nag ci wàllu julleeg ya caaju incha Allah. Ak sil bismillah, bu ànd ak dogal Yàlla, Yàlla def jàmm ak salaam baax.